Thank you very much, mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak spokesperson bu parti bi APRC, Honorable Musa Amul Nyassi. Honorable, thank you very much ci time bi. Appreciate nañ ko bu baax a baax, to be really honest. Honorable, ñu ne nag, you know, theories yu bëri génne nañ ne soo taxawoon No to Alliance right now, fu mu nekk nii, maybe yaa ngi continuer sa député yaa bi, because of course, you know, area bi, because results yu bëri ak factors yu bëri moo waral loolu. Do you feel right now ne yaa ngi in a state of regret si decision boo jël pour ànd ak ñoom Tombong ci li nga xam ne mooy alliance bi?
Jërëjëf Pa, ma njëkk laa nuyu, gërëm la, sant la si waxtu bi nga xam ne moom nga jël pour ñu am waxtaan. Waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ñu dee déglu, te amul si déglu, waaye di ñu yokk xel, di ñu yokkal seen xelaat ak seen gis-gis. Maa ngi leen a gërëm di leen sant. Dëgg la, géej na pour ñu dégg suma baat, waaye du woon dara. Maa ngi available and I'm moving about life. Comme laajte bi, ma ñëw si laajte bi, li nga wax mooy dëgg. Man su fekkoon ne ànd naa ak the breakaway, óor na ma ne dinaa doon dellu si National Assembly bi. Waaye nag, balaa ñoo jiital loolu, ñu jiital Yàlla, te xam ne Yàlla moom moo joxe place, Yàlla moom it mooy jël place. Suma ngëm mooy ne Yàlla, pour ma nekk député, daf ma àppal 5 at. Soo 5 at yooyu ñoo jeex, kenn mënu koo yokka. Su ko rombale woon 5 at, kenn du ko doon mën a arrêté. Waaye awma benn réccute gannaaw bi nga xamee ne ànd naa ak the executive pour ñu dem into alliance with the NPP and all other political parties yi nga xam ne they are part of the alliance. Awma dara lu ma si réccu, because foog naa ne li ma fa tax a dem pour intérêt si réew mi la. Man réew mi laa gis, intérêt si réew mi laa gis, lu yóbbu réew mi kanam laa gis, luy jubale nit ñi laa gis. So loolu moo ma tax a dem into the alliance. Kon amul dara loo xam ne réccu naa ko si.
Honorable, ñu bëri am nañ place nag si diggante bi. To be really honest, do you feel being betrayed or da nga feel léegi gars yi dañ la bàyyi gannaaw?
Su ma wax suma diggante Yàlla, man amul benn jamono boo xam ne discourage naa ne awma place wala amaguma place. Xam nga fi ma ko dee wéer mooy président Adama Barrow. Du fekkee ne Yàlla dogal na ne dama war a liggéey ak moom ci nguuram, mënuma xañ place, mu nekk ko mu naxari ko, dinaa liggéey ak moom. Waaye du fekkee ne Yàlla tudd ko ak bu benn éene bu munta am, mënuma jox place, because dafa fekk ne Yàlla tudd ko. Waaye duma mus a toog di xelaat ne diw am na place, man amaguma place, oo lu demee ni ki noonu. Man soo ñu toppoon suma waxtaan si National Assembly bi, dama ko doon wax, ma ne duma mus a toppa interest si kenn nit, duma mus a toppa interest si parti. Man réew mi moo ma ñor, réew mi laa gis, te réew mi laa jiital si mboolem li nga xam ne loolu laay def. Te foog naa ñu toppa nu ma doon liggéey si National Assembly bi, naam doomi aadama laa mut, doomi aadama bu mut amut. Léeg-léeg ma def dara mu nekk erreur, léeg-léeg mu def dara ma jiital ko, ma foog ne réew mi laa jiital, ndeke fekk woo loolu du lu njëriñ réew mi. Te loolu nag moom mënut a ñàkka, ndig te nit rek la, te doomi aadama rek la, comme lu borom xam-xam yi dee wax, doomi aadama moom juumkat rek la. Yaa ma dégga. So waxoon naa ko fa, ma ne dellu si, ñaakaa dellu si, am place, ñaakaa am place, comme que maa ngi wér, man óor na ma ne nu maa wéyee dundal suma boppa, dundal suma njaboot, yóbbu suma njaboot, yóbbu suma, doxal suma soxla, suma soxla njaboot. Comme que Yàlla ma may wér ak kàttan, gëm naa ne su ma yëngatoo rek dinaa mun a jot si loo xam ne mooy mun a tax ma mun a dem yóbbaale suma njaboot, yóbbaale ñoo xam ne tamit ñoom seen dunda ak seen soxla yëpp Yàlla man la ko teg. So musuma discourage. Waaw, and si maa ngi gërëm Yàlla, di sant Yàlla bi ma mayee kàttan bi, may ma wér, may ma tal, may ma xel, may mën a xelaat lan laa mën a def si diggante bi. Noonu laa nekk di demee.
Sa relationship ak executive bi APRC naka la mel? Do you feel ne yaa ngi involve 100%, gars yi ñu ngi laa involve si decision si? And again, sa diggante ak Honorable Speaker Tombong naka la mel léegi?
Jëlee ko suma diggante Honorable Speaker, jëlee ko suma diggante executive bi, diggante su mboolem koo xam ne borom place la si APRC, naa la mun a wax ne tey la gën a ratax, tey la gën a ratax passé démba, because ñu ngi diisoo, ñu ngi yëgoo, ñu ngi waxtaan, ñu ngi bokk a jubluwaay, ñu ngi bokk a xelaat. Mboolem lu ñoo def as a party, musuma see dellu gannaaw, te kenn mënuma see delloo gannaaw. In as much as ñu ngi ma jox place ne maay làmmiñi parti bi, Te place boobu ba tey maa ngi ko amee. Amul dara loo xam ne mu ngi xew te yëguma ko. Amul dara loo xam ne mu ngi xew te, you know, ñu tuutiloo ma wala delloo ma gannaaw. Loolu musuta am, te xam naa ne loolu du musa am. So diggante bi tey la gën a ratax passé démba.
Are you seeing him more regularly? That's Tombong.
Tombong, saa yu ma ko bëgg a gis, dama koo gis. Dafa nekk ne si diggante bi man maa suma tànka Fooñi, daanaka Fooñi laa gën a base. So loolu moo tax waa saa yu ma fi ñëw soxla ko, dinaa ko gis. Su fekkee ne ñëw ma fi sax am soxla si moom, su ma ko koolee si téléphone, su biisiwul dina jël, su jël saa yu mu paree rek dina delloo suma call. Gisoon naa sa miss call, ma ne ko waaw, dama la calloon, lu ñoo waxtaan ñu waxtaanee ko, suñ paree rek, and life continues. So de jokkoo mu ngi suma diggante moom 100%. Tey jii rek rek rek, su astafurlah, démb laa jógee wax ak moom, te tey jii sax si guddi si maa ngi war a wax ak moom.
Honorable, what of President Adama Barrow? Is he in contact with you? You know, yëg na la also, because it's obvious, comme ni nga ko waxee si beginning bi, soo taxawoon si breakaway bi, you know, da nga doon ñëwaat, but da nga bàyyi loolu noonu, you know, ànd ak gaay yi, ndax mu ngi laa nemmeeku di laa bàyyi xel?
Waaw, Président Adama Barrow dinaa ko gërëm, sant ko, because keroog bi nga xamee ne announce nañ results yi, si ëllëg si boori half past 1 si bëccëg laa am call, ma receive, ma ne hello, mu ne hello, mu ne man la diw, man la Président Barrow. Ma jaamalantee moom, gannaaw ba jaamalantee moom, mu ñaanal ma, mu ne ma ne, ah, mbir mi noonu la ko Yàlla dogalee. Ma ne ko waaw. You know, mu ñaanal ma, console ma, won ma ne election noonu la, mu jox ma history am bi, bi mu taxawee, you know, National Assembly election. I think this was, I don't know, 97 or 2002, something like that. Mu wax ma history am bi, you know, jaar-jaaram bi si election ba, xam nga, fi mu toog tey, li nga xam ne bi mu doon ut député ya, mosu ko woon a xelaat. Xam nga, console ma, ñu waxtaan. Te gannaaw boobu amoon naa opportunity ma dem ba si moom, because man gor laa, soo ma defalee lu baax, ma fay la lu baax. Président Adama Barrow, suma campagne bi, lim ma jox si xaalis pour ma campagne 2017, mun naa wax ne one third of it sax mënuma koo am. Parti bi luñ ma jox 2017 was not even up to 20,000 dalasis. Understand nga? So man tamit ma ut bunta, mu jox ma audience, ma dem, ma gërëm ko, sant ko si ni nga xam ne noonu la ma taxawee lay ba support, you know, sponsor suma entire candidature bi. Xam nga, because support na ma, call na ma, console ma. So ma dem ma ut yoon, ma dem ma am bunta, toog ak moom, waxtaan ak moom, gërëm ko, sant ko si. Gannaaw boobu, you know, ñu waxtaan lu bari. Te after that tamit amoon na the opportunity waat pour mu xalal ma yoon, ma the other four NAMs yi nga xam ne ñun ñëpp were the APRC candidates, ñun five ñu demaat for the second time again. Together we thanked him, di ko woon ne dëgga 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 jàppale nañu, am nañ ndam si li nga xam ne noonu la ñu supporté si wàllu suñ campagne bi, because amuñ ko woon in 2017. Waaw, so lu boobu tamit amoon nañ opportunity boobu. Si gannaaw boobu nag waxtaan nañ, you know, wax nañu ne mu ñu bàyyi xel. Waaw, ñu xam ne ñàkk election is not the end of life. Waaw, life will continue. Waaw, so wax nañu ko ne mu ñu bàyyi xel, te ñu xam ne óor nañu ne mu ñu bàyyi xel.
Ñu leen, of course, am na ñu doon rumors, you know, honorable offer nañ ko li, honorable offer nañ ko li. Ndax mun ngaa dëggal or deny ne gars yi musuñ la offer position?
Waaw, to be honest, officially musuma receive benn communication di ma wax ne offer nañ la place bi, comme dama ko dee dégg from rumors. You know, in fact, am na bés boo xam ne keroog la suñ administrative secretary number one gaañoon, Pa Amadou Suso, ñu demoon si dëjam bi Basse. So bés boobu ñu ngi doon ñibbisi. Keroog dama receive call ba mujjanteel bi dama jël suma mobile bi jébal ko keneen si biir moto bi, because I could not be talking to all, receiving all the calls and then be talking to all those who were calling to, you know, ñii di ma congratulate, ñii di bugg a confirm this source and all what's not. Waaye li ma leen wax mooy ne, you know, this is news to me. Ma ne leen, yéen mi ma call nii, yéen a may jox xibaar, waaye man jotuma benn xibaar officially di ma wax ne, you know, jox nañ la place o yu demee ni ki noonu. Waaw, so for me, it was highly rumored and dama ko conclude ne rumors la woon.
So musuñ la offer place?
No, no, no. I'm not aware of ñu jox ma place. I'm not aware because foog naa ne suñ ma waree jox place, dinañ ma communicate. Fekkee ne sax dañ maa jox ba pare, at the end of the day ñu nullify, dinañ ma wax ne dina am information ne appoint nañ la. Then the next moment ma amaat information ne appointment bi dañ ko rescind wala dañ ko revoke or something like that. Waaye mosuma am anything, you know, related to that.
Naka nga nekk di dundee, you know, Lose election bi? Because, you know, it's a zone relatively, you know, different from other zones, Foni, because of yu bëree bëri, historic background, political background, ak, you know, the 22 years of former President Jammeh. Life naka la mel ci yow as, you know, candidate bi nga xam ne seen ku go against Jammeh in Jammeh's own backyard?
Waaw, you know, man dama di doomi aadama boo xam ne man I am guided by my conscience. Te man, comme ni ma ko waxee si njëlbeen, intérêt réew mi laa jiital. Du ma jiital intérêt parti, du ma jiital intérêt individual. Ko dama gëm ne réew mi moo mag parti, réew mi moo gën a mag, you know, kenn nit. Tey ñu ngi wax président Adama Barrow, bés dina ñëw dinañ waxaat keneen tudda ko ne mooy njiiti réew mi. So that is how, you know, things will unfold as far as politics is concerned. Man bi ma doon ñëw election, man balaa ma doon ñëw election, mboolem ko dëkka Fooñi, especially Fooñi Kansala, yow xam nga kan mooy Musa Amul Ñaasi, lu mun ak lu munut, lim fa def ak lim fa defut. Man, you know, duma toog fii di wax suma boppa, waaye waa Kansala mooy ku ma saanil, mooy ku ma saanilut, xam nga suma mun-mun, xam nga suma taxawaay si Fooñi Kansala. Te dama doon bàyyi xel ne, you know, politics daf di loo xam ne waruñ koo def mu tilim. Dañ ko war a def si anam boo xam ne looy wax na déggu ci yow, looy def nang ci jéem, nang ci def sa kéemtalaay kàttan. Soo ko munee ñu xam ne mun nga ko, soo ko munut ñu xam ne jéem nga waaye munuloo. Waaye nag wax moom daf di loo xam ne nit dafa war a tey, nit daf si war a bàyyi xelam. So moo tax loolu dama ko doon sóoraale ne maa ngi ut, dinaa am wala dinaa ñàkk a am. Su ma amee, falilahi alhamdu. Su ma ñàkkee am tamit ba tey, falilahi alhamdu. So bàyyi woon naa xel suma kaddu ba tax na tey mboolem dëkk boo xelaat Fooñi Kansala, su ma fa aagee dafa mel ni tey laa nekk si siisi député ya. Ba tey teewguma, because of lan? Sàmm naa bés ni ki tey bi nga xam ne maa ngi toogoon si siis bi. Ko xam naa ne bés dina jot, dinaa jóg, ma delluwaat, ma dëkk ak nit ñi comme ni ma dëkkee woon ak ñoom balaa maa am place. So loolu dama ko bàyyi woon xel torop. Moo tax life, I'm not seeing, awma benn xat-xat, you know, amul benn dëkka boo xam ne dinaa fa dem ma am fa xat-xat. The entire 42 villages of Foni Kansala amut. Te moo tax su social event amee fu mu munti am, su ma ko yëgee ba pare ma am jot, dama dee mën a dem teewee. Te su ma àggee foofu, soo ma fekkee si biir nit ñi, da ngaa foog ne tey laa toog si siis bi, and that's not the case.
Naka yeneen four MP yéen a ngi waxtaan, yaa ngi dégg gaay bu baax a baax, and ñoom, you know, ban state of mind la gaay nekk psychologically? Because, you know, it's not easy going against Jammeh own, you know, territory.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jokkoo almost every other day. Hardly mu dem a week gisee wuñ physically. Daf dee am nag some instances dina dem one week duñ gisee, wala sometimes close to 2 weeks. Waaye relatively dañ dee mën a gisee every week. Waaye wax moom mu ngi suñ diggante all the time. Saa yuñ soxla wante dañ dee koolante. Saa yuñ feel ne dañ war a toog together waxtaan, mayante xel, you know, joxante idea as to how are we going about issues, dañ dee mën a am waxtaan yooyu tamit. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, the same thing, the same thing. Ñoom it, you know, the life bi ma encounter, you know, ñoom it the same life la ñoo encounter. But the reality is, you know, si time election bi am na ñu bari ñoo xam ne ñoom seen gis-gis ak seen dégga-dégga ak seen understanding of issues moo ute ak léegi when they are seeing the realities. Understand nga? So tax na ba ñu bari, I can tell you, demoon nañ against ñun. Tey ñu ngi rëccu ne wax dëgg neex Yàlla, waroon nañoo votal ñii ñu delluwaat si National Assembly bi, because seen gis-gis ak seen xelaat ak ñun suñ gis-gis ak suñ xelaat ak li ñu doon wax moo utee. Waaye gis nañ fan la dëgg bi féetoo. So life is normal. Fooñi lañ juddu, Fooñi lañ yaroo, Fooñi lañ magee, Fooñi lañ am. Kenn ëppalewuñu Fooñi comme nu ñu ëppalewut kenn Fooñi. So am place, ñàkk a am place, at the end of the day ñun ñëpp ñoo bokk a Fooñi. Lu ko defar, lu ko yóbbu kanam, ñun ñëpp mooy suñ jubluwaay, ñun ñëpp mooy suñ xelaat, ñun ñëpp mooy suñ yëngu-yëngu.
Loo mun a report to, you know, nit ñi on the state of APRC right now, especially in Foni?
Waaw, APRC in Foni, you know, like, you know, division am na. You have the breakaway, am na ñoo xam ne ñu ngi leen toppa, am na ñoo xam ne they remain loyal to the APRC, because fii dañ ko war a leeral. APRC benn rek moo am, ñaari APRC amut. And APRC mooy ban? Mooy Fabakary Tombong Jatta ak executive am bi.
Any other person kuy oote sa boppa APRC, da ngaa nax sa boppa. Yow sa boppa óor na la ne yow doo APRC, because doo mun a mbuboo APRC. Te mun ngaa toog oo sa boppa APRC, ngeen oote ne waaw, yéen APRC ngeen, waaye yéen si seen boppa, in your own conscience, xam ngeen ne li ngeen a oote dégguwut. Because su déggu woon, coow bi ñoo gis, coow bu ñoo dégga every day, ñu ngi read si newspaper yi, ñu ngi dégga, you know, gaa yi ngi wax fu nekk. Di nga dégg ñun APRC ñu sonna di wax, di wax o di def lu gaa yi di def? Non, because xam nañ ne ñun ñoo amee parti bi, te soo déggee parti bi ñun la. Moo tax ñun duñ soona di binda, you know, di dem di grant newspaper interview wala di dem di binda IEC ak yu kenn xamul. No, we will not do that because we know ne parti bi ñoo ko amee, te soo déggee APRC ñun la. So moo tax ñun duñ si sonn. So li ma wax mooy, comme tontu sa laajte bi, ñi nekk Fooñi te understand naka la parti dee doxee, naka la parti dee sampoo, naka la nit ñi dee bokkee si parti, ñoom ba tey ñu ngi taxaw ñaari tànka si gannaaw APRC. Waaye ñi understandut te xamuñ parti naka la dee sosoo, xamuñ parti naka lañ ko dee dundalee, xamuñ parti naka lañ ko dee yóbboo, ñoom ñoo ànd ak breakaway bi. And breakaway is not a political party. Moo tax ma toog bés, ma dégg benn si seen meeting bi gaay dem Janjanbureh, am kenn ku xereñ mu ne leen, dama leen bugg a laaj ndax ñun IEC binda nañ ñu ne dañ war a dem congress. Disappointingly, man dama foog ne doomi aadama danga war a bàyyi xel li nga wax, te bu la ko dara jaral nga wax kaddu boo xam ne si sa boppa óor na la ne li nga wax ne du dëgga, nga jóg ne dangaa tontu kooku dene IEC binduñ benn political party, IEC press release lañ def ne political party yëpp dañu war a dem congress. Fine, naam, IEC dañ ne political party yi dañ war a dem congress, binduñ benn party. Léegi yow si sa boppa, yow miy oote sa boppa political party, ndax yow di nga def congress? Yow sooy def congress, naka nga koo defee? Si ban anam nga koo defee? Fan nga koo defee? Ak si ban sarata, ba si ban loi wala election law nga wéeru ne yow di nga mun a conduct congress because yow you are a recognized political party? Benn. Ñaareel, mu ñëw nekk ne IEC binda nañ all the 18 registered political parties. So pour woon nit ñi ne ñii ay nit ñoo xam ne dañoo dox di léebantu, you know, di wax lu leen neex, di gën a réeral nit ñi pour seen selfish interest, because of ñu ngi am ñu nekk si biti di leen yónnee ay koppar. Te soo gisee lu koppar yooyu noonu, soo leen toppee, mu ngi indi ay wécceeku si seen, you know, way of life, si seen dëkkin and stuff like that. Ñu ngi capitalize because bëgguñ that source of income pour mu stop. So because xam nañ ne suñ génnee xamal nit ñi luy dëgga, ñi nga xam ne ñoo nekk di leen pompe xaalis dinañ stop. Te su stoppee rek, ñoom dinañ delluwaat di dunda dundin bu métti. So loolu lañ xam, moo tax ñu nekk di create, you know, pandemonium, di dem ne dañoo dem def tour and all what's not. Waaye foog naa ne kenn waxul leen ñu dellu gannaaw. So li ma digal fii mooy ne APRC dafa dem Congress, te APRC mu ngi normal, te APRC mooy parti boo xam ne si political parties yi bokk na si 18 political parties yuy dem Congress. Apart from parti yii nii, amul kenn koo xam ne war na dina fi mën a def Congress.
Any chance ne yow di nga taxaw ci local government election? Just any chance, you know, xam nañ ne chairmanship election bi ak mayoral baa ñëw. Any chance, you know, the West Coast region?
Non, su ma laa wax dëgg, suma diggante Yàlla pa, suma xel nekkul di dem foofu ne dinaa taxaw local council election. Su ma laa wax suma diggante Yàlla, suma xel musu faa dem. Waaye nag nañ sóoraale ne doomi aadama genn wàlla bi yow la, genn wàlla bi nit ñi la. Su fekkee ne APRC as a party feel nañ ne dañ war a contest chairperson election in West Coast Region, te ñu xelaat ne war naa ko mun a contest on behalf of the party, bu demee ba àgga foofu, I would have no choice. Waaye suma diggante ak Yàlla ak waxtu bu ma wax ak yow, suma xel musu faa dem ne dinaa taxaw di contest election for local council elections.
But rule loo ko out?
Non, duma ko mën a rule out comme ni ma ko waxee rek, because APRC as a political party dañ dee toog, dañ dee waxtaan, the national executive dañ dee waxtaan, dinañ consult the region, dinañ consult, you know, all the structures. Then the structures ñoom ñoo ñëw ñu génne li nga xam ne ñoom loolu mooy seen xelaat. Moo tax ma ne duma ko mën a rule out. Waaye pour man as an individual, pour génna ne leen am naa interest pour contest place bii nii, nekkul si suma xelaat te nekkul si suma plan.
Yes, nekkuloo député, but again, mun naa am sax léegi nga gën a am chance pour gën a waxtaan ak nit ñi. Xam naa ne some people ñu ngi laa ne réew mi métti na, métti na, dëgër na. Ndax yow tamit da nga feel ne réew mi dafa métti, dëgër, nguur gi dañ war a def moo pour, you know, génnee coono ak jafe-jafe ci kaw nit ñi?
Pa, you see, xëj na leena la nit ñi understandut. Nit ñi dañ foog ne xëj na su ma dem into alliance dafa mel ni su ma delloo si National Assembly bi dama faa nekk rek pour dina yes, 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 yes. That was not the case. Man dama feel ne bu ma nekkee opposition, ku toppa suma adjournment debate, the first adjournment debate si suñ first ordinary session bi, wax naa fa, gaaral naa fa, non, second, mooy second ordinary session bi. Kon ñun bu ñëwee fekk first ordinary session bi, the fourth legislature defoon nañ ko. Ma ne man, I am part of the government of the day based on mandate bi nga xam ne moom la ma waa Foni Kansala jox. Kon suma warugal la pour taxaw suma kéemta, def suma ñaari tànka, def suma kéemtalaay kàttan ba gis ne mboolem loo xam ne luy njëriñ askan bi la, ma taxaw si ñaari tànka, ma support ko, ma dëgëral ko. Dina am, dina ñàkk a am, waaye ku toppa record si dina gis ne, ah, moom de waxoon na fi lii, defoon na fi lii. Loolu mooy woon suma taxawaay bi nga xam ne maa ngi woon full time opposition. Ma ñëw, Yàlla def ñu dem into alliance. Parti bi ñu demal into alliance, Yàlla def mu win, mu dem si nguur. Su fekkoon ne Yàlla dogaloon na ba ma delluwaat si National Assembly bi, foog naa ne si la nit ñi doon gën a gis, you know, Amul Nyassi with a bigger difference as per the lens yi ma sol pour xool lan mooy njëriñi réew mi, lan mooy tolof tolof bi nga xam ne moom la réew mi di gàllankoor, lan la foog ne loolu la nguur gi mën a def pour saafaral coono bi nga xam ne moo nekk si kaw nit ñi. Waaye Yàlla dogalut pour ma dellu fa. That does not mean ne suma contribution towards, you know, nation building dama ko war a put aside. Yaa réerooloo mbir ne it's about a month now lañ def the installation of the new members, new leadership of the Interparty Committee. And hopefully by the 5th dinañ def the official transfer of power. Foog naa ne si diggante bi nga xam ne nekkuma si National Assembly bi, those few months yi nga xam ne maa ngi doon serve si IPC bi, suma taxawaay, suma yëngu-yëngu ak lu ma doon def, foog naa kenn réeréewu ko mbir. So pour dellu siwaat si laajte bi, yes, li nga laajte mooy li nga xam ne kenn mënu koo nëbba wala kenn mënu ta toog di wax ne li nga laajte amut. Mu ngi métti. Méttit bi nag duñ toog di wax ne Gambia rek la nekk, waaye ñun Gambia lañ dëkka, Gambia lañ am, Gambia lañ xam. So su ñoo wax bu Gambia bi la ñoo wax, because Gambia moo ñu ñor, Gambia mooy réew moo xam ne moom lañ bëgg a gis naka la nguur gi di mun a yëngatuwee ba gis ne coono bi nga xam ne moom la nit ñi di dundee ak, you know, yeneen dëkkin yi nga xam ne moom la nit ñi dëkkee ba pare duut interest, duut loo xam ne dina yóbbu nit ñi kanam, ñun moom la ñoo mën a waxtaanee. So loolu pour dëgëral ko, waaw, métti na te ñu ngi si jamono boo xam ne wax dëgg ne Yàlla métti na.
What do you think government loolu lañ war a def pour, you know, jàppale nit ñi pour mbir bi gën a yomba? Ñeneen ñu ne subsidy dafa mel ni lu expire, dañ ko war a tegee boor, seet other ways ak methods pour li nga xam ne moom mooy jàppale askan bi.
Waaw, xam nga sooy subsidize di subsidize di subsidize, daf dee mun a solve problem temporarily, waaye du ko dee mun a, you know, solve once and for all. So it's important pour nguur gi ñu revisitaat seen development plan, you know, naka lañ ko tëralee, naka lañ ko bëgg a atteindre, ba pare ñu gëstuwaat, am def a self interrogation, ñu seet ndax dëgga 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 suñ jëlee jéego yooyu dinañ mën a àgga fi nga xam ne foofu lañ bëgg a àgga. Te coono bi nga xam ne moom la nit ñi di complain, moom la nit ñi di tawa di ko joytu, ndax loolu dina doon ay jéego yoo xam ne dina ko mën a génnee si kaw nit ñi. Loolu mooy loo xam ne loolu lañ war a def fu mu nekk nii, because boo seetee bi ñu jógee presidential election ak léegi, in a month or so, dinañ am, maybe a month, less than a week, dinañ am one year. So war nañoo mun a start di seet, you know, evaluate, self evaluation of this 11 months yi nga xam ne moom la ñoo dundee nii, fan lañ aaga, foo xam ne foofu lañ bëggoon a aaga, lanay woon di challenges, lanay woon, you know, loo yoo xam ne mooy coono yi nga xam ne moo tax ba mënuñ fa aaga. So I concur 100% ne subsidize, subsidize, subsidize du solve problème bi. Daf ko solve temporarily, waaye du ko mën a solve permanently. So moo tax ma ne foog ñu revisit suñ plans yi, you know, yi nga xam ne moom lañ sas suñ boppa as a government ne lii lañ bëgg a def pour mën a aaga fale. So suñ revisité plans yooyu, dinañ mën a xam ndax going by what we have as a plan, dinañu mën a achieve loolu lañ bëgg a achieve, or no, we have to take another dimension, ñu seet naka la ñu mën a achieve li nga xam ne moom lañ promise nit ñi ci time campaign bi.
Ñeneen ñu ne nguur gaa ngee làmbaatu rek, waaye indiwuñ permanent solution si table bi. Do you feel ne ñu ngi just naka about di làmbaatu rek seet na? Do you feel ne nguur gi am nañ a clear roadmap, it's just ne dafa slow rek?
Waaw, xam nga, nit ki ku nekk nu muy analyser situation bi la. Soo ko wax ne mu ngi làmbaatu, duma ko mën a wéedi, because moom def na own analysis am ba gis ne moom dafa conclude ne dañoo làmbaatu. Ki wax ne tamit non, am nañ good plans, dafa nekk ne implementation process yi moo slow, moom tamit dafa def own analysis am ba mu ñëw ak conclusion boobu. Waaye lii wér te dëggu mooy nguur gi balaa ñoo ñëw pour sàkku réew mi, dañ am agenda boo xam ne moom lañ jaay, te nit ñi gis agenda bi, nit ñi gis ne agenda bi is fit for purpose, ñu dal di jënd agenda boobu. So léegi li xew mooy yow mi nga xam ne yow la buur am óolute ba teg la si place, dafa des si yow pour nga fulfill óolute bi nga xam ne moom la buur am si yow. Naka nga ko fulfillee mooy na la jaral everything humanly possible pour nga deliver to the best of your ability. So lii moom am na solo, te bu ñu réeree mbir ne yaakaar moo tax nit di la jox place, because political appointment is all about that. It's about trust and confidence on an individual. So su fekkee ne président dem na ba am trust and confidence ba jox la place, li la war mooy yow tamit war ngaa try everything humanly possible nga gis ne deliver nga the goods, because that's what is expected of you. So man as an individual, man dama foog ne the process mooy loo xam ne one, dafa slow, and then two, comme ni ma ko waxee, mun ngaa defar plan tey, after 4, 5, 6 months du match ak current day realities. So there is nothing wrong pour nga dem nga revisit sa plans yooyu, nga adjust pour ñu match ak current day realities. Xëj na biñ doon wax after 2021 election yi war a xew ak yooyu, time boobu COVID lañ doon wax. Alright, COVID Yàlla def dunda nañ ko ba àgga fu ñu àgga ni tey. So COVID can no longer be a deterrent to our development. Man si suma gis-gis, COVID nañ ko tegee side. Waaye li ñëw xew, ñu ñëw gis Russia ak Ukraine ñu involved in this crisis boo xam ne fu mu ne nii aduna bi yëpp la laal. Understand nga? So loolu tamit mun naa impact negatively on plans yi nga xam ne moom la nguur gi am. So moo tax ma ne it's high time ñu start di revisit seen development plans yi, ñu match ko ak current day realities, because yii yëpp daf fi ay xew-xew yoo xam ne kenn seetu ko woon, waaye all of a sudden mu ne bam. So mënuñ si dara. So su ñëwee ak ni mu ñëwee, mu ngi ñëw ak own cost, mu ngi ñëwee ak own métitam boo xam ne ñëpp a ngi koy dundee. The average Gambian mu ngi ko dundee, government bi mu ngi ko dundee, the world over ñu ngi ko dundee. So it's high time ñu toog, because that's the dynamics of development. Development cannot be static. Doo mën a wax ne yoon bi rek la, so nii ak nii rek laa koo defee. Development is dynamic. Da ngaa commencé lii, the next moment nga gis ne no, it's not the way out. I mean, do a reflection. Soo defee a reflection, you do carry out a case study, you will have an idea, a solution, and then you just go ahead. Soo defee loolu, xëj na dina la mën a indil a way out pour ni nga mën a achieve yow sa dream.
Honorable, issue yi li nga xam ne loolu moom mooy sa area mooy Foni checkpoint bi, ñu ne ba léegi daal affaire yi daal mu ngi bloqué de.
Waaw, checkpoint bi mu ngi block because startoon naa a process, and I believe the process I started was the best approach, because def naa confrontation whilst I was at the National Assembly, mboolem stakeholder boo xam ne contribute na o am na a say in naka la checkpoint bi di jógee foofu, amul kenn koo xam ne tooguma waxtaan ak moom. Understand nga? So first dama defoon a confrontation, ma gis ne confrontation bi is not the solution. Ma reflect, I went back, ma start another process, which is dialogue and engagement, that is engaging the relevant authorities, and it started bearing fruits. So when it started bearing fruits, ma ne wow, this is the only way out now. So come April 2022, if I am lucky to be re-elected, I'll just have to continue that process and I will succeed at the end of the day. Unfortunately, ñëw ma dellu si, ma gis ki nga xam ne moo ma uutu, It was one of his campaign promises ne moom su toogee 3 weer, you know, the ECOMIG forces ñi nga xam ne is the Senegalese soldiers ñi nekk Foni, Bwiam in Kanilai, dinañ fa jógee. And he went further, mu jox people the impression ne within 3 months Jammeh will be back in the country. So, you know, moo tax ma ne nit ki dangaa bàyyi xel li nga wax, especially kaddu boo xam ne soo ko waxee ëllëg dinañ la si delloo. Daf di loo xam ne nit daf ko war a bàyyi xel torop. So ma gis ne the approach bu ma starté, moom approach boobu la ñëwee, ma ne he will get everything wrong and there is nothing that he can do. Du mën a change the narratives. They will just remain as they are. Understand? So this is actually what is hindering the whole process, because yow ban doole nga mën a am ba wax ne within 3 weer yow di nga mën a buddi ñooñu foofu? Yow foo ko wéer? You know, waaye, you know, sometimes I pity the situation because, you know, sooy deal ak ñoo xam ne maybe a good number of them are not aware, they don't know the parliamentary procedures, xamuñ naka la yëf yi dee demee. Soo waxee rek ñu ne, "Ah, waa jaa nga nale." So this is the problem. So mu ngi fa, checkpoint ma ngi fa, mu ngi fa sampu ba léegi. I mean, what can we do? Xanaa kay ñu muñ rek ba saa yu nguur gi di decide ne waaw, it's okay now, their term is war naa mën a end, then ñu buddi leen foofu.
Ñu ne nag, li nga xam ne loolu moom mooy issue yi, coow li right now mu nekk si dëkk mooy xale yi, you know, génn àdduna. You know, obviously, ñu ne soo amul doom bu ndaw sax, am nga sister or raka or, you know, it's Gambia. So ñu ne ndax loolu negligence la rek dëgga dëgga from the government? And again, ñeneen ñu ngi call for the resignation of Dr. Samateh as the Minister of Health. What's your take on that issue?
Waaw, Pa, li ma njëkk a def rek mooy jaale ñi nga xam ne ñoom na seen njaboot gi des si issue bii nii, di leen ne ñu muñ te jël Yàlla te diis ko Yàlla te nangu ne ay malayka lañ, te comme ñu ko borom xam-xam yi dee waxee, ñii yëpp amul kenn koo xam ne mu ngi am baakaar. So xanaa ñu gën a muñ loo seen waajur yi rek, di leen jaale. Li ma wax mooy, affaire bi moom, wax dëgg neex Yàlla, métti na, métti na torop. Amul kenn koo xam ne li xew neex na ko. Amul kenn koo xam ne dina support li nga xam ne moo xew. You know, negligence du negligence, man dama dee bugg a reserve suma opinion or suma comment on an issue whilst findings are going on. Because soo ko bàyyee xel sax in the National Assembly, su issue ñëwee ba pare, for instance, it's before the courts, issue boobu doo leen ko dee laal, na ngeen ko dee tegee boor. So man ba tey, that's how I operate. Dama bugg a bàyyi comme que nguur gi, ñu ngi dégga jéego yi gaa yi di jël benn. Ñaareel, National Assembly Select Committee bi, maa ngi leen a toppa si engagement bi nga xam ne boobu la gaa yi nekk di am with the relevant stakeholders as far as this issue is concerned. Te ki nga xam ne mooy the current chair of the Select Committee on Health, the Honorable Amadou Camara, you know, is health bias. Benn. Ñaareel, Honorable Amadou Camara, liggéey naa ak moom si 5 years yi passé nii. I served with him in the same committee. I know his competency and I know the kind of a person he is. I'm pretty sure ne issue bi dina ko toppa to the last dot. Te du si spare kenn, du rus kenn, du ragal kenn. Loolu moom xam naa ko si moom. Xaw ma ñeneen ñi de, waaye I know the chair of the Select Committee on Health is really, really, really very competent. Waaw, so I will not doubt his competency and his credibility. Loolu duma ko doubt. So in as much as those developments are ongoing, dama bëgg a reserve suma comment on the whole issue. Waaye coming to the issue of the resignation of the minister, gis nga resignation, nit ñi, you know, like niñ ko dee analyser ak niñ ko dee conclude. Under the current situation, minister bi resign, I can tell you 90, 95% of the Gambians dinañ conclude ne léegi xam nañ ki nga xam ne is at fault. Moom moo ko def. Moom moo si saagaan, moom moo, he was negligent, mënul liggéeyam, you know, a lot of, you know, remarks will come before him. Understand? For me, his resignation for now would be too early. Man, I would prefer government pursue issue bi ni ñu nekk di ko pursue, one, and then two, the select committee is also given the opportunity, you know, to, I mean, engage all the relevant stakeholders and then come up with a comprehensive report of ñoom seen gis-gis boo xam ne dinañ ko present at plenary, ñu dégga di debate on it at plenary there, and then if there is any mention, you know, of the minister's negligence, Honestly, I will be one of those who will be bold enough to call him to say, "Look, my brother, it's high time you preserve your dignity and then honorably hand over the position and let the president look for somebody else who can continue from where you stop." Waaye in as much as, you know, findings are going on, for me, it will be too early pour mu war a resign. Nañ ko bàyyi, we give him the benefit of the doubt, let him continue to serve as a minister, because man xam naa ne the select committee, it's not possible pour ñu war a compromise with their findings. Loolu am na óolute boobu.
Honorable Musa Amul Nyassi moom la ñoo waxtaanal, moom nag moo amee kàddu parti bi APRC. Honorable, of course, last area bu ñoo laal ñu bàyyi la nga dem, and thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Issue yi farmers yi, of course, price yi fertilizer, you know, shoot na to the roof. Ñun ñëpp gis nañ ko. Trade season bi almost mu ngi ñëw door si. What would you say to government on the trade season? Because already farmers yaa ngi door di ne daal fu mu nekk nii li nga xam ne loolu moom mooy ñoom tamit seen time yi feeku moo jot.
Waaw, fii lu ma fee wax mooy man I want to believe ne by now the Ministry of Agriculture ak, fàtte naa seen tur sax, GGC, you know, seen tur bu es bi nii neexut a fàttale ko. I want to believe ne as we speak, as you are granting me, as I'm granting you this interview, man bugga naa am yaakaar ne ñoom they have already finalized with everything loo xam ne loolu lañ mën a xamloo farmers yi, muy prix bi, muy fu ñooy jaayee, muy make sure ne su ñëwee jaay sa gerte jot sa xaalis, amul dem ñëwaat. I want to believe ne yooyu yëpp war naa nekk loo xam ne as we speak ñoom finalize nañ ko. Wax ma start nañ di ko dox de, li ma wax mooy finalize nañ ko. Because suñ ne léegi la ñoo commencé loolu, then it means they have failed. Waaye su fekkee ne traite baa ngee jot si, say, in fact, for me, as at this month, October, suñ mënta announce kañ la trade season bi di start and everything that is, you know, the package of the entire trade season, then it cannot go beyond the first, second week of November announcing ko. Because comme ni ma ko waxee rek, man suma ngóom-ngóom mooy ne ñoom finalize nañ everything. Because, I mean, daf di loo xam ne is routine. Every year danga dee xam ne from December this period to March this period moo di nekk trade season bi. So waruloo mën a toog ba loolu di jot nga commencé di jóg di def, di jël ay jéego. Man dama foog ne from the beginning of the rainy season, yow war ngaa commencé di def sa contact, sa consultation, the world market and all what's not. You know, yes, the dynamics may change. Su change, you just come with the information ne waaw, fii lañ peegoon price yi ton bi, waaye because of world market bi nii ak nii ak nii, léegi ñu ngi koo yokka oo ñu ngi koo wàññi. Waaye you know, that's also one thing loo xam ne there is need for improvement. Communication. Communication is a big gap si nguur gi. Daf dee affect a lot of ministries. They don't communicate on time. The only time they will communicate is when people start speculating on the social media. Then that is the time bu leen di compel ñu génn si di wax. And I believe, you know, they should not be reactive, but they should be proactive. Nañ make sure ne media houses nañ jëlee information bi, authentic information bi, through a press briefing or, you know, a press release or whatever means. Why not media houses trying to compose their own stories around things, then nga door a génn di oo press conference or di def press release? I think we should try everything humanly possible and graduate from that practice.
Do you think the price bi definitely war naa romba last year's price?
That should be the expectation, Pa, because soo ko seetluwee engrais bi ren, jooy bi bari woon na, you know, waaye at the end of the day, yes, government continue di subsidize, di subsidize, di subsidize. Comme ni ma ko waxee, that will not solve it. It don't solve it once and for all, you know. So, waaye notwithstanding, farmers yi tamit, because of the need pour ñu apply fertilizer si seen crops yi, they have no other alternative. Waaye amuñ beneen pexe, waaye rek pour jënda. Xaw ma nag ndax ñëpp mën nañoo jënda, waaye xam naa ne daal, man suma dëkka indi nañ fa ko fa naa ñaar oo ñetti yoon. Te saa yu moto bi indi, you know, daf dee jeex. Ñaari yoon fa naa jeex na ba ñetteel bi. Keroog sa gaa yi fa ñëwoon di ne dañ bëggoon a collect xaalis bi, waaye maa ngi dégg ki doon jaay mu ngi doon wax ne he have a couple of bags yi des, waaye bags yooyu sax am na koo xam ne moom dafa ne su fekkee ne gisul kenn kum koo jaay, moom dina ko bëgg a jënd. So that tells you ne despite fertilizer baa ngi, engrais baa ngi seer, waaye because nit ñi seen soxla baa ngi si engrais bi, jaral na leen lu nekk pour ñu jot engrais bi. Kon ñu ngi séentu ne prix tonne bi tamit dina war a yokku, dina war a passé fi mu nekkoon daaw.
Honorable, thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Final rek, ndax at your own level, sa parti bi APRC, ndax decide ngeen fan ak fan ngeen war a taxaw ci li nga xam ne mooy local government elections? Ndax right now nekku leen di waxtaan ci loolu?
Dañ ko dee laal si suñ waxtaan yi, waaye amul dara loo xam ne conclude nañ ne ok, léegi APRC comme the local council elections, councilorship fii ak fii la ñoo taxawal, chairperson or chairmanship or mayor or mayoress or whatsoever, fii ak fii lañ koo def, fii la ñoo contest. Non, conclude uñ. Waaye dañ ko dee junja si suñ waxtaan yi. Su ko defee ñu start di brainstorm ko, ñu ngee bàyyi xel ne dañ dem into alliance, and in the alliance it started from 2021, 2023 laa jeex, mooy ne presidential, National Assembly ak area council. So yooyu yëpp bokk na si li nga xam ne mooy nangutoo buñ nangu suñ diggante ak NPP ak yeneen political party. So ak nu mu munti mel, dinañ make sure ne ñun as APRC dinañ sàmm suñ kaddu pour gis ne ñu toog ak ñoom, diisoo ñoom, ñu woon leen ñun suñ xelaat ak fuñ foog ne foofu lañ am doole. So that suñ la bàyyilee fii, nga bàyyil ñu fii, ñu jàppale la fale, nga jàppale ñu fii. So suñ defee loolu, xam naa ne réeroo du am, waaye dinañ try suñ kéemtalaay kàttan ba gis ne réeroo du ñëw suñ diggante.
Te di ngeen taxawal candidate for sure?
Waaw, dinañ taxawal candidate moom. APRC dafa màgg a màgg boo xam ne mënuñoo ñàkk a taxawal candidate. Dinañ taxawal candidate, waaye dinañ bàyyi xel bu baax a baax si nangutoo bi nga xam ne moom lañ am suñ diggante ak NPP pour gis ne relationship bi, comme que it was not, yaaxuwul si presidential bi, yaaxuwul si National Assembly, kon duñ dem to the last election cycle diggante bi war a yaaxu. Loolu moom nañ ko sàmma, nañ sàmma suñ kaddu te dinañ sàmma suñ ngor bu baax a baax a baax. Waaye li óor mooy ne dinañ taxawal ay nit, ay béréb pour ut place bi.
Honorable, thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Final rek, loo am pour am dénku waa réew mi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy parti militant si APRC, you know, Congress of course jot na ba pare.
Waa réew mi, li ma leen di dénku rek mooy ne nañ try rek, because gis naa ne nit ñi ñu ngi bàyyi seen xel, ñu ngi sàmma luwa, te loolu am na solo torop. Ba pare, leneen li ma gis tamit, political party, njiiti political party, wax dëgg neex Yàlla, dinaa jël opportunity bi pour gërëm leen, sant leen, parce que liggéey naa ak ñoom 5 at, 5 at yoo xam ne jaama ak taranga rek a dox suma diggante ñoom. Kon maa ngi leen a gërëm ñépp, mboolem koo xam ne njiiti political party nga, ak the entire executives of all the 18 registered political parties. Wax dëgg neex Yàlla, amul benn njiiti political party boo xam ne si 5 at yu passé nii dinaa la soxla ma am tolof tolof pour meet la, musuta am. It's either through telephone or ma meet la in person. Dañ ma ibiloon seen bunta, saa yu ma leen soxla dama leen dee mën a meet, because xam nañ ne su lu ma leen di waxtaanale affaire yi réew mi la. So foofu maa ngi jël opportunity bi di leen gërëm, di leen sant. Waa APRC nag, lu ma leen di wax mooy congress bi, foog naa dégg nañ date si 16, 17, 18, Janjanbureh la. Mboolem doomi APRC koo xam ne mun nga faa yóbbu sa bopp bési opening bi, ñu ngi laa oolu. Waaye nag opening bi rek nga mën a attend. So opening bi jeexee, dañ mën a xam ne congress bi dafa am delegates. Ko delegates yooyu ñoo fa war a mën a des. So nañ xam ne APRC, under the leadership of the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta, who is the party leader and chairman, and also more double as the Speaker of the National Assembly, su soobee Yàlla, 16, 17, 18 dinañ nekk Janjanbureh for our party congress.